أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. Mbokk yi, assalaamu minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, macha Allah, di leen itam ziyaara bu baax, di bég lool ci jàkkaarloo gi ni jàkkaarloo ak yéen ci seen télé bu mag bi, macha Allah, ñuy tuddee seen STV. Di jiital ci nuyoo bi nitu Yàlla yi Yàlla jiital ci réew mi. Moo xam kër goo dugg, moo xam nga dem Tiwaawan fekk fa xalifa ba, di ko nuyu, moo xam nga dem ba Tuuba fekk fa xalifa bu tedd ba, di ko nuyu, wala nga dem ba Yoof, macha Allah, fekk fa xalifa bu tedd ba, di ko nuyu, wala nga dem ba Medina Baye fekk fa xalifa bu tedd ba, ñu di ko nuyu. Ñuy nuyu itam mboolem surafaa sang yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, nuyu borom cër yi, nuyu itam ñi Yàlla teg ci réew mi ñu yore mboolem loo xam ne mooy doxal réew mi, jiital ci sunu président ak mboolem sang yi nga xamante ni ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Di nuyu ñëpp, waaye nag di nuyu, macha Allah, ñi nga xamante ni ñooy suivre télé bu mag bi ñuy tuddee seen STV. Di bëgg loolu itam ci ñi nga xamante ni ñi ngi jot seeni kaddu, ñii ñuy jot seeni bataaxal, ñi ñuy wax ni ñi ngi ànd ak ñun ci seen bu mag bi, di ànd ak ñun ci seen émission bi ñuy tuddee histoire yonent yi, maanaam jaar-jaaru yonent yi alayhi salaatu wassalaam. Ñu war a ànd ak ñoom, ñu démarré ko woon bi passé ci yonent Yàlla Adam alayhi salaam, àndoon ak yéen, macha Allah, ci bi sunu Borom subhanahu wa taala namm koo sos. Waaye macha Allah, mbokk yi, mu mel ni ñi ngi yemoon ak yéen fi sunu Borom subhanahu wa taala dajalee njaboot gi, te njaboot gi mooy malaaka yi. Borom bi dajale leen, war leen a wax nag li nga xamante ni moom la nam ma amal. Mbokk yi, mu mel ni foofu nañu yemoon. Macha Allah, sunu Borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci suratu Baqara ni: wa iz qaala rabbuka lil malaika inni jaacilun fi l ardi xalifa. Mbokk yi, sunu Borom subhanahu wa taala dajale na njaboot gi, mel ni dañ ko laaj ni ko lu waral woote wi. Sunu Borom subhanahu wa taala ni dama namma bind koo xamante ni mooy doon sama xalifa ci kaw suuf. Mbokk yi, mu mel ni wax bi war nañ koo settantal tuuti. Sunu Borom subhanahu wa taala dani dama nar a bind koo xam ni mooy doon sama xalifa ci kaw suuf. Baatu xalifa googu Yàlla wax ni kii mooy doon ki may wuutu, baatu xalifa googu mooy lan ak kan mooy xalifa Yàlla? Ndax itam baatu xalifa googu Yàlla waxoon rek ci sunu maam Aadama rek lay yem, wala baatu xalifa googu day wal di dem ba nit ku nekk war nga jàppee sa bopp ni yow xalifa Yàlla nga ci kaw suuf? Wala ndax sunu maam Aadama moom dong kase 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 moom moo doon xalifa Yàlla ci kaw suuf? Ndax Borom bi nee na inni jaailun fil ardi xalifa, damay def ci suuf si koo xam ne mooy doon sama xalifa. Te mu mel ni suuf si doomu aadama yi ñi ngi fi, leneen ak leneen ñi ngi fi, waaye mu mel ni Yàlla da cee joxkar mi baaraam sunu maam Aadama. Waaye nag baatu xalifa googu Yàlla wax, mu mel ni xalifa du benn baat bu ndaw rek ñu ne kii mooy xalifa nit rek.
Ñi yem ci turu xalifa la rek mu jeex. Xalifa war na am yu mu làmboo, ndax sunu maam Aadama alayhi salaam, bi ko Yàlla di wax ni ko yaay sama xalifa ci kaw suuf, xalifa dina am ñaari xalifa. Am na xalifa boo xamante ni xalifaam zahiriyan kase la, maanaam moom daa am kum fi wuutu rek, waaye bu dee cër, cër bi matewu fi. Waaye nag amaa moo fi mag, wala moom nañu joxar mi baaraam ni ko yaa fiy toog, mu nekk fi xalifa. Waaye am na beneen xalifa bi nga xamante ni xalifatul baatin yi la. Xalifa boobu mooy nag koo xamante ni mun na laa sax bañ a doon sa njaboot, wala sax mu bañ a doon ki nga xamante ni moo mag si sa njaboot. Waaye bu nu xoolee sa cër, xool cër yi, dinañ yëg ni ki nga méngalool cër bokkut ak kii toog ci sées bi. Kon nag baatu xalifa du nekk rek ki nga xam ne moo mag ci kër gi, wala boog moo mag ci ñuy wuutu. Baatu xalifa dina doon loo xamante ni dinañ ko séddee ci ñaar. Bu njëkk bi mooy xalifa boo xam ni dalaa wuutu rek ci fa nga toogoon mu toog fa, waaye bu dee cër matewul cër bi. Beneen bi ci tegu nag mooy xalifa bi nga xamante ni wuutu na la ci fi nga toogoon, mu matee sëkk siis bi, waaye bu nu xoolee cër bi nga amoon, xool moom cër, ñi yëg ni lan doon seet ci yow ci wàllu Yàlla, ku ñëw fekk si ko, yëg ni loo soxla woon moom dina la ko jox. Kooku nag mooy xalifa bi tax ñuy wax xalifa. Moo tax mu mel ni Yenent bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu génnee àdduna, moom Yenent bi alayhi salaatu wasalaam, ba Ababacar Sadiq toog ci jal bi, ñi dem ba mu yàgg, Seyna Omar bi mu demee ba toog, moom Omar, bis ñëw na, Yàlla ci kartanam ak ci mën-mënam mu yebal ñi nga xamante ni ñooy ay nekkiteefam ci kaw suuf, ñi ñëw fekk Seydina Omar, ni ko: Omar. Seydina Omar ni: Labbayka. Ñu ne ko: Anta waliyul amr baada nabiyullah wa saahibuhu. Yow yaay ki méngoo mbiru jullit yi ginnaaw bi yonent bi génnee àdduna ak Ababacar Sadiq. Yonent bi, Seydina Omar ni leen: Waaw. Ñi ne ko: Uridu an as'alaka as'ilatan, dañ laa bëggoon a poser ay question. Kon que yow yaay xalifa yonent bi, dañ laa bëgg a poser ay question. Question yi nag, képp ku doon xalifa, yow rek yaa mën a répondre question yi. Moo tax itam képp koo xam ne da ngay wax ni may xalifa diw, war ngaa fexe ba yii ñuy bëgg a citer ak yu ko xaw a nduru, nga fexe ba yooyu nga toogee ko, ba ku ñëw ci kër googu itam, bu fi fekkul kim fi doon fekk, bu ñëwee kim fu mën a fekk, mu yëg ni am na ko mate palaasam. Waaye bi ni ñëwee laaj Seydina Omar, Omar ni leen: Salu ama badalakum, laaj leen lu ngeen bëgg a laaj, ma tontu leen. Ñi ni ko: Allimna mafatixu samawati ma hiya, wa allimna an qabri allazi saara maa saaxibuhu. Ñi ni ko dañ laa bëgg a laaj juróom-ñetti question, huit question. Seydina Omar ni: Yéen lay déglu. Ñi ni ko dañ lay laaj caabi yiy tëj buntu asamaan, yan façon caabi la? Beneen bi ci tegu mooy dañ lay laaj caabi yiy ubbi buntu asamaan, yan caabi la? Beneen bi ci topp itam, dañ lay laaj ana ban bàmmeel, ana ban bàmmeel ci bàmmeel yi mooy bàmmeel bi nga xam ni néew ban ca suul, moom ak néew ba ñi ngi ànd di doxi seen soxla? Boobu ban bàmmeel la ci bàmmeel yi? Ñi ko beneen question bi ci topp itam mooy dañoo bëgg rek nga wax ni yan juróom la Yàlla bind te amuñu ndey, amuñu baay, te ñu continuer di exister ci àdduna bi. Ni ko beneen bi ci tegu itam mooy dañ lay laaj nga wax ñu ginaar bu dee sab, baatam yooyu lañ lay wax? Mbott itam bu dee sab, baatam yooyu lan lay wax? Fas itam bu dee ñexal, baatam yooyu lan lay wax?
Seydina Omar ni tekk. Waaye nag Yàlla daa sédde ñaar. Nit dina la donn, donn la ci melokaan, waaye nit dina la donn, donn la ci cër. Seydina Omar bi mu nekkee xalifa, mboolem ahkaamu sharia bi, maanaam mboolem loo xam ni mbiru sharia la, Seydina Omar peeg na ko. Waaye nag bu fekkee ahkaamul xaqiqiya yi, yi nga xam ne wàllu xaqiqa la, te mooy li nga xamante ni waraul xijaab la, maanaam loo xam ne moo nekk ci après mur bi, kooku nag Seydina Ali moo fa toog. Moo tax Seydina Omar bi ñu ko posé wee question yi aju woon ci wàllu diine, lépp la tontu. Mais ba nu egsee nag ci question yi nga xam ne moo aju ci wàllu xaqiqa, Seydina Ali, Seydina Omar dani leen: "Dem leen ngeen woo li ma Seydina Ali." Moo tax li Yàlla di wax ci Alquran ni: "Wa anzalna min al mu'sirati maan sajjaaja li nuxrija bihi habban wa nabata, waaye wa jannatin alfafa." Yàlla dani ndox yi nga xam ne ñooy arrosé suuf si, Yàlla ni maay communiquer ak malaaka yi ba wax leen ndox yooyu yan ci ay vapeur na ñuy mën a jël boole leen ba ñu mën a génne ndox yi nga xamante ni mooy wàcc, ba bu wàccee ki nga xamante ni dafa soxla jardin ba muy xool fleur yi bëtam di naat, loolu rek la soxla. Ci biir goutte d'eau yooyu di wàcc, ñu utal ko ci yi nga xamante ni ñooy dimbali plante yooyu ba mun koo yëkkati ba moom bëtam bi di mën a nay. Waaye ki nga xam ne moom soxlawul plante bi, moom ñam bi nekk ci biir plante bi la soxla, kooku itam ci biir ndox yi wàcc, utal nañ ko ci ay tokk ndox yoo xam ne ñooy lijjanti soxlaam. Moo tax ci ndox yooyu nag di wàcc, Yàlla xaaj na ci ndox mi nga xamante ni li nuxrija bi habban wa nabata, ci ki nga xamante ni moom gàncax gi moo ko ñor, wa jannatin alfafa, ki nga xam ne ay fleur rek ñoo ko ñor. Looloo lay wanal ne nit ñi dañoo wuute. Moo tax yow mi njaboot, fokk nga xam ñi nga njaboote, kenn ku nekk la nay sa jukko. Gis nga, Yàlla mi ngi jàngale ci ndox, ci ndoxu taw, ni ndoxu taw bu ma ko wàccee, dama ko wàcce ci biir ndox yooyu di wàcc, maa ngi ciy sóoraale ki nga xam ni ay bëtam fleur rek lay bëgg a gis. Ba moo tax dinaa ko arroseel bépp garab goo xamante ni fleur mën na ci génn, waaye lu nuy lekk du ci génn, parce que kooku soxlawul lu nuy lekk, moom fleur rek la soxla. Yàlla séddal ko ci biir ndox mi. Waaye Yàlla itam ci biir taw boobu sédd na ci ki nga xam ni soxlawul fleur bi, mais moom ñam bi la soxla. Kooku Yàlla sédd na ko ba ci biir tokk tokk ndox yooyu am na ci yenn tokk ndox yiy servir ki nga xam ni ñam bi la soxla. Moo tax nag loolu fokk nga xam ko ci nit ñi, nit ñi nga xam ni fleur nañu soxla ak nit yi nga xam ni ñam nañu soxla, te ñoom benn tokk ndox moo leen di servir. Loolu nag wàllu philosophe daf koy laaj. Moo tax am na foo xam ni boo fa duggee rek, li nit Yàlla bi doon wax ni am na yoo xam ni boo demee ba di ko xalaat rek, dootoo talati nelaw, dooloo talati lekk bay suur. Moo tax bi Seydina Omar bi ñu ko laajee kàddu yooyu, Seydina Omar dani: "Dem leen ngeen woo li ma Seydina Ali." Ñu ne wooyu Seydina Ali karamallahu wajhu, ki nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo doon wax ni: "Ana madinatul ilm." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo doon wax naan: "Man may dëkkub xam-xam, waaye nag sama rakk jii di Ali moom mooy bunt bi. Ku bëgg a dugg ci dëkk bi, fokk nga jaar ci moom." Moo tax ndeysaan bis yonent bi mës na ni: "Ali mii di sama rakk de, jàngal naa ko xam-xam yépp ba jàngal ko xam-xamu malaaka yi." Sidna Jibril alayhi salaam moom itam mu ni loolu daal dinaa ko dem vérifier, ndax yonent bi laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yàlla moo ni Seyduna Muhammad lu mu wax rek lu am la. Aliin, yonent bi nee na jàngal na ko ba jàngal ko langage malaaka yi. Jibril nee na dinaa dem vérifier loolu. Jibril daal di bàyyi benn bonjour rek, mu daal di cëpp ci kër Seydina Aliin, daal di koy nuyu, jox ko loxo. Seydina Aliin jox ko loxo. Jibril soppali ko jëmmu doomu aadama, ni ko: "Dama dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni daf la jàngal xam-xamu malaaka yi." Aliin ni ko: "Fa lillahi alhamdu, yonent bi jàngal nañu ko ba liñ ci war a dégg, dégg nañ ko ci." Mu ni ko: "Dama lay laaj, segam yow xam nga xam-xamu malaaka yi, Dama lay laaj jamono ji tembe tembe tembe, ay na Jibril, ana Jibril? Seydina Ali daal di yëkkati bët yi ci kaw asamaan, daal di xool diir, daal di wàcce, daal di sànni bët yi ci kaw suuf, daal di xool diir, daal di yëkkati bët yi, xool penk bi ba mu jeex, daal di indiwaat kanam gi, xool sow bi ba mu jeex, xool ci ganam, xool ci ginnaaw, daal ni ko Jibril daal, xool naa ci li ma yonent bi jàngaloon ba ma mën a dugg ñoom ci seen site ba xam malaaka yi li ñu nekk actuellement lan na ñuy def. Tari naa loolu ba xam naa ins bi malaaka yi lu nu nekkee, mais gis naa bureau ba moom Jibril mi ngi ne siège bi dafa vide, Jibril nekku fa. Yër naa juróom-ñaari suuf gisuma ko, yër naa penku bi gisuma ko, yër naa sow bi gisuma ko, yow mii taxaw yaay Jibril. Mu daal di koy jox loxo ni ko damaa déggoon rek yonent bi di wax ni nga am nga xam-xamu malaaka yi, may laaj ndax xam dëgg la. Seydina Ali moomu moom la Seydina Omar ni dem leen wooyu ko, ndax moom la yonent bi jàngaloon xam-xamu xaqiqa. Seydina Ali daal di ñëw. Bi mu ñëwee Omar ni ko Alin, mu ne la bayka, mu ni ko ñëwal xettali diine, man maay xalifa bi ci wàllu sharia, waaye yow yaay xalifa bi ci wàllu xaqiqa. Alin daal di ñëw toog, daal di jël kaalaam googu ndeysaan yonent bi mayoon ko, mu daal di koy jël ndeysaan, daal di koy muuroo, daal ni leen nag sallu amma badalakum, laaj leen lu ngeen bëgg a laaj, lu ngeen laaj bu soobee Yàlla ma tontu leen. Ñu ne ko ah, kon nag dañ lay laaj, segam yow yaay yaa wuutu xalifa bi, dañ lay laaj yow xalifa bi, dañ lay laaj yan caabi ñooy ubbi asamaan yi. Seydina Ali ni leen caabi yi, yan caabi ñooy tëj buntu asamaan yi? Seydina Ali ni leen caabi yi tëj buntu asamaan si mooy fen. Gaa yi daal di xoolante, daal di xam ne nag li mu wax dëgg la, parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ni kenn ku nekk yiw gi nga defal Yàlla am na benn porte bu muy jaar ci asamaan si, waaye bis boo demee ba wax lu dul dëgg rek, porte boobu dañ koy tëj. Kon nag caabi yi tëj buntu asamaan si mooy wax lu dul dëgg. Bi Seydina Ali ni leen caabi yi tëj buntu asamaan si mooy wax lu dul dëgg, kon li nga ciy jàngee mooy wax lu dul dëgg day tëj wërsëg. Seydina Ali tontu leen loolu, gaa yi xoolante daal ni ko wax nga dëgg. Ñi ko léegi nag dañ lay laaj yan caabi ñooy ubbi buntu asamaan yi. Seydina Ali ni leen caabi yi ubbi buntu asamaan yi mooy laa ilaha illa Allah. Ñi ne ko lu tax? Si yenent bi alayhi salaatu wasalaam moo ni ñaari baata ngi nii, bu ko nit ki waxee, yonent bi nee na malaaka attanu ko. Sunu borom subhanahu wa taala moo ni sama malaaka yi ma yónnee leen duñ ma mooy mukk, te lu ngeen def ci yiw ñi bind ko. Mais malaaka yi lu ñuy mën a bind bind bind, duñu bindal mukk ku wax laa ilaha illallah, parce que big bi mënta bind loolu. Bu nit nee laa ilaha illallah, malaaka yi duñ ko attan. Baat bi ci boppam mooy demal boppam. Bu ñëwee ba jub asamaan, ñu ubbi porte bi. Am na porte spéciale yoo xam ni laa ilaha illallah yi kese ñoo fa yow. Buñ ko ubbilee porte bi nag, baat bi daal di dem. Bu demee dem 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 ba yéeg ci xadara ba, dal di commencé nag def bruit bu an bu rëy boobu muy def. Su ko defee, bu ko defee moom baatu laa ilaha illallah googu noonu, borom bi subhanahu wa taala dal di addu sa kàddoom ga, dal ni waa li xew lan la? Ñu ne ah, sa tur bu tedd bi nag moo fi egsi. Yàlla daal di koy laaj ni ko lu xew? Mu ne ko diw doomu diw ak diw moo toog, xelam dem ci ni may nga ko loo may ay moroomam, waaye teg nga ko foo tegul ay moroomam. Mu toog kañ la yow borom bi subhanahu wa taala, tudd sa tur bu màgg bi te mooy laa ilaha illa Allah. Yàlla ne ko léegi nag loo bëgg? Mu ne ko soo bëggee ma arrêté, mooy da ngay fexe moom mu gudd fan, da ngay fexe mu am teraanga, di la ñaanal, te yonent bi nee na lu mu wax Yàlla da koy bind. Moo tax nag kon baat boobu mat nay wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam njëlbeenu woote ba li mu doon wax nit ñi: xuulu laa ilaha illa Allah tuflixu. Su ngeen bëggee dem aljanna, su ngeen bëggee mucc yéen ñëpp, bu ngeen waxee laa ilaha illa Allah rek, ku ko ci wax rek daal di mucc. Moo tax baat la boo xamante ni sunu mag ñi ndeysaan te dégg jamono, dafa am benn garab buy sax di sax ci côté yoonu Tiwaawoon bi noonu, ñu di ko tuddee sexaw. Mu nekk benn garab boo xamante ni médicament bu rëy la, ndax ci li muy faj, fajam gu rëy googu nag mu doon faj, looloo tax mag ñi tuddee ko sexaw, mais turam du sexaw.
Sexaw ay baat la yu ñu jël composé ko mu jàpp turu laa ilaha illa Allah. Mag ñi ni garab gi day faj, faj gi muy faj nañ ko tuddee benn tur ci turu Yàlla yi, ba boo ko naanee mu mën a raxas mboolem lu bon lu nekkoon ci yow. Moo tax sax dañuy wax ci ñenn ñi am yenn façon tension yi, ñuy wax ni baax na ci ñoom. Loolooy baatu sexaw. Sexaw dañ ko, buñ ko déchiffré niñ ko bindee, loolu dafa jàpp chiffre laa ilaha illa Allah. Moo tax mag ñi dañuy wax ni soo bëggee mu jariñ la, bul wax mukk kinkiliba, mais del wax sexaw. Mbokk mi, yow mi bëgg a xam si naalin nu mu mujjee ak question yooyu, yow mi bëgg a xam ginaar bu dee sab yan baat lay wax, yow mi bëgg a xam ana ban bàmmeel mooy dox ànd ak néew bi nekk ci biir di dem, yow mi bëgg a xam yan mooy juróom yi nga xam ne Yàlla bind na leen ñuy dox ci àdduna bi ba léegi ñu ngi dund te amuñu ndey, amuñu baay, yow mi bëgg a xam mbott bu dee sab sabam googu lan lay wax, yow mi bëgg a xam fas bu dee ñexal ñexalam googu lan lay wax, topp ñu ci télé bu mag bii. Insha Allahu rabbi, émission yii di ñëw dinañ ànd ak yow ci yooyu yëpp, nga xam ñi Yàlla bind kenn ku ne bu dee wax lan lay wax. Mbokk yi, ñu ngi ci baatu xalifa. Baatu xalifa lu yaatu la, dinañ dem ba ci biir di leen wax chiffre yi ñu ko bindee te mooy xalifa lan lay définir, ba képp ku doon xalifa war nga mën a jël chiffre yooyu mu mën a nekk ci yow. Mbokk yi, incha Allah ñi ngi gërëm ñëpp nag, di kontaan ci ñi nga xam ni ñi ngi topp télé bu mag bi, macha Allah. Di gërëm suñu benn jigéen bu tudd Soxna Ndey Fatou Gueye bu nekk États-Unis. Émission bii ñu mujjee def, macha Allah, moom sax moo ma ko envoyé ni ma ba ma déggee nga ni na ñëpp abonné rek, si laa abonné ci sens yi. Kon nag maa ngi leen di ñaanaat yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci histoire yenent yi, ak sama mbokku professeur yi nga xam ni ñu ngi ñuy bàyyi xel boobu ba léegi, ñu ngi ñuy wax ni ñoom ñi ngi abonné ci site bi. Ma di leen wax ni yéen ñëpp abonné leen ci site bi. Am na benn bande bu rouge boo xamante ni mi ngi ci wàll gi, bës leen ko rek. Su ko defee mbooleem luy xew ci kër gi di ngeen ko yëg. Waxtaan yaa ngi ñëw, yeneen ak yeneen ñi ngi ñëw. Xam-xam yi, macha Allahu rabbi, liñ ci Yàlla xamal dinañ ko génne, jàll ko ci télé bu mag bi. Di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ni wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na ni Yàlla may fekk ba beneeni waxtaan, insha Allah.